Ousmane Sonko def ci kaso bi. Weer yooyu ba mu duggee ba ni mu génn, Khoureychi Thiam mooy joxe dépense këram. Man maay wax ak yow, Arona wax na ko fi te kenn du ko dindi, kenn du ko dindi laa lay wax. Ci wàllu solu ba ci marque, ku xool vidéo yi nga xamante ni Ousmane mii daan na ko def ci meeting yeeg yooyu, da nga gis muy sol marque bu ñuy tudde incha Allah. Bu mu mënti doon, da nga ko gis. Marque boobu marque Khoureychi la boo xamante ni marque déposée la, daf ko jël wutal ko ci mbubb,
Ndeysaan.
wutal ko ci tubéy, wutal ko ci casquette. Moom rek la daan sol ba bi muy soog a falu. Bi mu soog a falu nag, ñu def ci boppam ni def fa OS. Ñenn ñi di ko toppatoo, di ko toppandoo, di ca def AF, muy Abass Fall. Ñenn ñi jóg, ku nekk daal di jóg jël sa noo dagg ko. Bu dee Xalifa la, mu def KND.
Ah, noonu lañ doon def.
Waaye yow, mani la ñii, mani la dépense laa la wax, dépense su këram Khoureychi moo ko doon joxe.
Déedéet kay.
Yow kooku defal la lii yëpp tey. Ay ball puude yoo xamante ni xawma fan lañ jóge, ndax ci pax lañ jóge wala ci garab. Ah, taxaw di ko di xëy benn bés mu jël décision boo xamante ni moom jàpp na ni loolu la, nga koy daggal ay saaga ak di ko dëkkal fu mu dëkkul. Ah, nga nekk ba États-Unis di jéem a yàq deram naan dama koy defal série 1, série 2, série 3. Sa série 1 yooyu ak sa série 2 yooyu ak sa série 3 yi, tourné ko ci Khoureychi, nga delloo si ko ci man comme ni nga ko waxee ci ay audio. Ñu seet fu wànnante du mu jékki bëtam. Il faut ñu jàng yaru, il faut ñu jàng ne moomuñu réew mi, il faut ñu jàng ne gis nga gat sa gat sa jeex na, jeex na ca jamonoy Macky Sall, parce que dafa am lu Macky Sall yërmande ju mu ëmboon. Mais ab xale bu tuuti ngeen ko seqal de.
Diomaye daneen saa fi ne.
Non, ab xale bu tuuti ngeen ko seqal. Yéen a waxoon gat sa gat sa gat sa gat sa fitna la rek, te al fitnatu naima. Yàlla nee na pend fitnaa ngi nelaw, Yàlla rëbb na ku ko yee.
Dëgg la.
Léegi yaa yeewoon fitna gat sa gat sa ba am ca la nga cay am, dolli ko.
Déet, bu mu dolli.
Non, na dolli gatsa gatsa bi, wala boog ñi koy puus nañu dolli gatsa gatsa bi, ñu xool ba xam kan lañ ko seqal. Nee na ko saa fitna mooy boroom fitna. Buñ ne laa saa wolof mooy yow mi maîtriser wolof, buñ ne laa saa arab yow mi maîtriser arab, buñ ne laa saa joolaa yow mi maîtriser joolaa, saa mandeng, saa tukkulóor. Bu la nit nee nag saa fitna mooy yow mi maîtriser fitna te di ko jëf, fii dootoo fi naane ñeex. À bon entendeur salut. Dootoo fi naane ñeex ci kaw wala ci suuf. Te gis nga, billahi Jomaay la mu wax gëm na ko.
Tàggatoo imaam.
La mu wax gëm na ko fii.
Imaam, tey da nga ànd ak àll.
Non, du ànd ak xaal. Dafa am yoo xamante ni réew mi mënu ko nekk di ko continuer di ko doxe te du ko doxe fermement nag. Gis nga, nañu yéeg asamaan, nañu yatt xalima yi wala ñu jël big yi, nañu soos daa yi ba soos géej, nañu bind lu leen neex, waaye nañu jàpp ne réew mi dara du fi yëngu. Lii jaar yoon moo fi jaar yoon. Ku ci yoon war a jàpp ne la ràtt ci kaso bi, la koy fànq mooy nga ñàkk a def li yoon di tere. Boo defee li yoon di tere, nekkal Moussa nga xam wala nga nekk laa ilaha illallah. Mani la barke sayyiduna Muhammad, billahi lazi laa ilaha illa hu, dama lay waxal fii mu leer la ne la bu ñu bëggee am jàmm, nañu may sénégalais yi jàmm, nañu dellu ci li nga xamante ni loolu la réew mi tëral.
Jërëjëf imaam.
Buñ ci delluwul, wax naa ko fii ne ko reculer. Moom sax alhamdulilah ba tontu yam daan tontu léegi tënk na ko, waxatu ko, defatu ko. Saa fitna jooju ba léegi déggoo ci réponse. Yéen ñi nga xamante ni yéen a koy topp nag, bind leen ni t-shirt, def leen lu leen neex. En tout cas kiy wax ak yéen te Yàlla jox ko mu xam lu bëree bëri, am lecture bu yaatu, wax nag yéen wax yu sérieux. Bu ngeen ko gëmee alhamdulilah, bu ngeen ko gëmul ay ca doxal leen.
Jazakallahu xayran imam.
Yàlla na Yàlla fay la yiw.
Jërëjëf.
Yàlla dolli la sutura, defal ko kër gi yëpp.
Amiin.
Di ñaanal président de la république, suñu président. Yàlla na ko Yàlla bàyyeeg sagoom.
Amiin.
Pend, président yi fi ñandu bëri na de. Président yi fiy ñandu bëri na trop. Mais moom ay bakkanam moo sotteeku, mu jël musuwaar wala mu jël kaalaam ñandoo ko. Waaw, dafa ñandu ci kaw, waaye ñanduwul ci suuf. Junj nag doy na boroom xel.
Imaam.
Mani dafa ñandu ci kaw, tiim jël mu jël kaalaam ne foob ñandu, waaye ngorom mayu ko muy ñandu ci suuf.
Imaam. Ku ñandu ci suuf?
Ah, ku moom xar mi? Ku moom xar mi? Ah, ku moom xar mi?
Jërëjëf imaam.
Déedéet, Pend, ku moom xar mi? Ñeme ngaa bàyyi buum bi, bàyyi ko, yaa yaru.
Jërëjëf.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal président de la, yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Amin, amin.
Yàlla dolli ko sutura bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin.
Di ñaan Yàlla réew mi jàmm rek di fi sax, comme ni ko sang ba ca Màkkatal mu, astaghfirullah, waaw, Màkka sax nu ñu koy tuddee ti Tuuba waxe.
Waaw.
Màggal gi weesu na, waaye màggal gi weesuwul, Penda, ndax digle yi ak tere yi nañu fexe ba mu sax ci ñun balaa déwén ñuy toogaat ci kanamu sang.
Te ñu waaj gàmmu gi, ndax tekki la.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Gis nga laxasaay sax jël te tekki digle yi. Xam nga tey gis nga li xew Sénégal.
gàmmu gi Maa ngi jëm kër Nene Fatoumata Tall, madame Mbaye.
Waaw.
Ndax moom ku ne xam na ne dafa jeex ci Sidi Hadj Malick Sy.
Radiyallahu taala anhu.
Waaw, am kër Tiwaawan di gàmmu normal, waaye tamit damay jaabante diggante kër Nene ak sa kër.
Incha Allah. Gis nga mbégte mi, gis nga mbégte mi, Yàlla lu mu def rek juumul. Da ngay dugg biir Touba, yëg fa mbégte ak leer goo xamante ni boroom bàkkaar yi laa wax, te ñun bëgg Yàlla raxas seen bàkkaar, ak boroom yiw yi te ñu bëgg Yàlla ful seen yiw, ñooñu dañuy ñëw summi fa lépp ba mu set, Yàlla jéggal leen ko. Bu ñu paree nag ba jéggal googu am nag, ñu wuti yoonu Sayyidina Muhammad, mooy Tiwaawan. Yàlla nañu fa Yàlla yóbbu.
Amiin.
Te Yàlla bàyyi suñu kilifa diine yi ci suñu kanam.
Allahumma amiin.
Yàlla bàyyi leen ak seen sago, dolli leen sutura bi jaay Sayyidina Muhammad, ñu fekke lépp. Ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Maodo nee na ala, dama ni azimu, màggal leen guddi juddu Sayyiduna Muhammad. Bu fekkee ni nag yéen a ngi ko teg ci condition mu ñàkk a nekk lu xaraam. Ida lam yakun naxwal xaraami fa udulu, bu doy xal lu xaraam amu fa rek dagan na.
Li moom li nga wax nii. May naa ko Soda Badji borom Tiwaawan.
Macha Allah.
Sëtu Mbay, voilà, moom.
Kon mawlaaye salli wa sal lim daa iman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi. Mooy ni mu ngay julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon jóge ngeen Tuuba ak leer, jóge ngeen Tuuba ak jéggalu bàkkaar. Nañu sóobu ci fu mu mënti doon, rawatina ci Tiwaawan, dem toog ak sayyiduna Muhammad.
Te man Tijaan nañ may invité Tiwaawan, ñoom duñ ma invité mukk.
Non, yaa ngi naan maa ngi jëm kër imam ba pare naan duñ may.
Tijaan duñ ma invité.
C'est pas cohérent.
Mais di leen ma invité, man taalibe Alaaji Fàllu bi, di leen ma invité, xorom laa ci. Mais duñ ma invité, man daal nenn taal moom may invité ak yow.
Radiyallahu taala.
Mais bëgg naa invitation yi di gën a yaatu, su ko defee bés bu nekk ak fu may dem.
Xam nga bu ma la invité rek, Waa Tiwaawan yëpp invité nañ la.
Waaw.
Te xam nga nag fañ dëkke nag fa la Tiwaawan dàqe, kër Aziz Ndiaye.
Fa nga dëkk?
Ah, laa ilaaha illallaah, foofa moom boo fa ñëwee gàmm rek xam ne ñu ngi gàmm.
Ñoom sax duñ ma invité.
Ah, mu ngi lay dégg.
Jërëjëf Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, maa ngi lay sant bu baax a baax, di la ñaanal jàmm également, di remercier équipe technique bi jàpp saa su ne ci liggéey ba mu yemb. Tuuti mais namoon naa la nag tuuti. Yow su ma demee Touba dama lay namm, sama doom ji. Maa ngi lay sant bu wér a wér a wér, tuuti menk borom liggéey bu set bi, jërëjëf. Di remercier également la rédaction.
Te yaru, te yaru.
Waaw, yaru, macha Allah. Di remercier la rédaction de Sénégal 7 ñi safoo ci liggéey ba mu yemb. Jërë ngeen jëf.